Ma fayee lu ko jar kii, barke alxuraanu karim.
Mais kii bëri na deux combats Mbour de arène.
Ah, arène ah.
Waaw.
Ñaata victoire?
Deux victoires.
Deux victoires.
Deux victoires, waaw.
Kenn mosuma daan.
Macha Allah.
Kii bu ma ko jàppee benn jooy laa koy.
Yow da nga may waay, yow da ngaa dof.
Billaay wallaay talaay, Tigre, su ma la jàppee doo ma sa gis.
Billaay wallaay taala, mënoo maa sax yëngal.
Du ma bëreeg yow, damay taxaw xeex ak yow.
Billaay ma dóor la ba nga daw.
Raay dafa bàyyi ñu
Loolu kay xam naa ne.
Loolu laa bëgg nag. Ma taxaw nga jël sama avance, ma ak yow ñu bëre.
Père, man damaa ay si dalalaate, jàpp la dalal la.
Loolu laa bëgg, Tigre, nga dalal ma.
ay si dalalaate.
Tigre.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Xam nga lan laa bëgg, xam nga lu ma bëgg. Ñoom mbër yi jot a bëree.
Waaw.
Bu ñu tëjee bunt yi ci mbër yi ci suuf, làmb ji du ubbeeku.
Foofu lay waxee.
Waaw. Mbër yi féete kaw ñoom Tigre, bu ñu tëjee ñoom Tigre.
Waaw.
Ñoom Tigre duñ jot ci ñoom, du yàgg ba ñu yéeg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñoom aussi waruñu tëjee comme làmb ji léegi dafa toll ci business. Xaalis amatul palmarès.
Xaalis moo ni.
Bu Ada Fass di bëreeg Eumeu Sène.
Amul seen way.
Di bëreeg Lac de Guiers.
Ah.
Ñuy wax Liss Ndiago kii, làmb ji léegi amatul loolu.
Déedéet.
Grand combat amatul. Amatul diw maa ko raw ak yooyu.
Noonu làmb ji amatul palmarès. Amatul palmarès, coow rek mooy bëri ngi.
Père, Loolu laa la wax, ma ne làmb
Amateur liñ bëgg.
Te yéen ñaar kenn ku ne yaa ngi coow.
amatul palmarès.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi làmb xam nga lan la, ñu fay la li nga jaadu, nga xam ko, nga jàpp, nga bë ngeen jéem a bëre quoi. Xam nga la wax liggéey la quoi, mooy li ma la wax léegi rek. Maam daa am ñu yaakaar, xam nga lu ma la wax, moo tax ma ne la aw ma ku may moytu man, maam sama bët teg naa ko feneen quoi, fudul si kii nii. Xam nga lu ma la wax.
Déet, bàyyi xel xale bi de.
Ndax kii puusul paasul, xam nga lu ma lay sax.
Déet, mi ngi puus, mi ngi paas de.
Tigre moom mii moo puusul paasul.
Bàyyi xel xale bi de.
Yow 10 millions yi lañ lay soog a xam ne nga naan puusal paas.
Benn 10 millions da nga naan moom nga gis. Man xam nga ñaata làmb lay jël.
Waaye déggoo 10 millions yi waaye déggoo ma la wax, 10 millions yi lañ lay soog a xam.
Ay 17 final lay am.
Waaye waxuma la ay final ak
Tigre, man boo demee suñu kër ay nag laa fayee, comme dama lay wax rek.
Yoral
Mais Tigre kii gétt la am de.
pour nga xam ne ñëpp xam nañ.
Na yor per gétt, waxuñu loolu.
Tigre, bu ma la jàppee du ma taxawaaloog yow.
Barki
Du yàgg, barki Alxuraani karim.
daal la bëgg a xeppoo.
Xam naa ne Paul moom ñeme na
dama lay dóor maa la ko wax.
Yow boo ma dóoree ba ma daanu, ma tekki sama ngeem bàyyi bëre de.
Billaay wallaay Kon jour boobu xamal ne di ngay tekki sa ngemb.
Su ma demee Waaw, yow boo ma dóoree ma, yow boo ma yow keneen ku yow ma dóor nga daanu daanu ma dem daal.
Billaay père, kii su ma dajee moom jour boobu lay tekki ngembam.
Yow xaaral ngaa dof.
Bàyyi dafa naa mi ngi ci bàyyi mi ngi dégg.
Ah, combat la de.
Bàyyi
Bàyyi ngi dégg.
Ba pare ñemente nañu ah.
Bàyyi ngi leen di seetaan.
Du ma taxawaaloog yow.
Yow xaaral ngaa dof.
Combat la ah.
Tigre ngay waxal de.
Dama lay dóor ba nga dee.
Tigre ngay waxal de. Koy dóor woon de man.
Man ngay waxal de.
Tigre ngay waxal laa la wax.
Manta laa la wax.
Eh, Tigre ngay waxal, dama ne la.
Man mbooloo moo topp sama ginnaaw.
Man yow Waaw, yow.
Bu ma la téyee du ma taxawaaloog yow. Tigre, mënoo maa téye. Billaay mënoo maa téye.
Déggoo lu ma la wax.
Lu ma gëm ak lu ma nar sama diggante kii su taxawee.
Père. Père.
Lu ma nar laa la wax.
Ay natto nga
Paul day wax ci sa micro, Paul.
Père, déggoo lu ma la wax de, kii ndaru ma woon bëre ak moom de, mais waxam ju bëri ji dina tax ma jël.
Ah bon?
Kii daa bëri wax quoi.
Kon nangu nga ko may
Billaay walaay kii kii ma jël.
Tigre, xam nga lu ma bëgg yow nga jël ma ngir Yàlla. Billaahi père.
Ndax Père, père.
Dama lay dóor ba mu bëgg dee.
Ah.
Combat la de.
Déggoo lu ma la wax, kii ndaru ma woon jël de, mais père, waxam ju bëri ji moo tax ma koy jël.
Dama koy dóor ba mu bëgg dee. Tigre mii maa ko doole.
Tey bi combat.
Une minute duñ ko def ci géew bi maag yow.
Yow déggoo lu ma
Combat bi géew.
Du ma bëreeg yow, dama lay dóor.
Yaakaar naa bàyyi ngi ñuy dégg.
Père,
Say morom loolu lañ fi waxoon de.
Dama ne.
Say morom laa loolu lañ fi waxoon.
Foofu lañ ko dugal.
Kon lañ ko dugal.
Billaay dama lay dóor. Man ñooñu maag ñoom bokkuñ.
Modou Lo Sa Thiès.
Wax nga dëgg ah.
Man ngay wax.
Waaye combat la APR rek. Dañ ko dugal ci Modou Sa Thiès.
Waaw, Modou Sa Mais parce que ay super lourd lañ de.
Spécial bi. Mais bàyyi.
Combat la de.
Ah, mais doguma leen, Yàlla bu leen dara dog. Léegi dama forcé ba jot Baye Ndiaye booboog léegi maa ngi koy oo, mënuma ko jot, mais fexe naa ba jot ko. Allo, salaamaaleykum, allo. Oh, Baye rëccaat na de. Baye dafa mel ni fa mu nekkee, xam naa ne dama ko bett de siif ko, waaye defal nànk rek parce que lii combat la ah. Waaw, lii combat la. Allo, asalaamaaleykum.
Mais Alaaji Raay.
Mais Baye, na nga def waay, mon frère?
Mais neel Alaaji Njóge tukki wu maa ngi fi ci dëkk bi, maa ngi koy seetaan.
Baye nee na tukkiwul, mu ngi lay seetaan de.
Loolu lañ bëgg de. Bu nu jeexoo gis la.
Mais Baye.
Alaaji Raay, ñu ngi lay
Mais ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Du nuyu waa Mbour yëpp nag.
Waaye dëgg la, ndeysaan.
Di nuyu Alaaji Njóge bu baax a baax, di ko ndokkeel ci seen gan gi ñu amoon semaine passée.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax a baax yow tam di la ndokkeel
Ndeysaan.
Amaana ñi lay seetaan ñëpp nag, muy seen téléspectateurs yi.
la
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu waa régie, di nuyu techniciens yi bu baax, di nuyu Tigre bu baax ak Paul Manta moom tamit, di ko féliciter ci victoire bi mu jógee.
Jërëjëf Ndiaye.
Vraiment kontaan nañ bu baax ci émission bi nag.
Jërëjëf Ousa, mu ngi lay nuyu, Ousa 2.
Baax, waaw, ndeysaan.
Ak Ousa 2 suma xarit, waaw Ousa.
Waaw, mu ngi lay nuyu, ndeysaan.
Baax baax.
Léegi yaa ngi seetaan émission bi, ñu ngi en direct sur Albourakh TV. Paul Mante, xam nga barki démb dafa def performance.
Dëgg la.
Mbuur yëpp génn nag topp ko.
Ndeysaan.
Tey mu jaar ci suba marché, dañu mujj jël téléphone am sax ak tablette am.
Ndeysaan.
Ndax marché bi yëpp a génni topp ko, ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tigre nag nee na depuis booboog léegi yaa ngi koy utal combat, amul adversaire.
Wax na dëgg.
Paul nee na daaw ba léegi tamit yaa ngi koy utal combat, amul adversaire.
Wax na dëgg.
Ma gis ne ñaari xale lañ, mais nag ay poids lourd lañu.
Ndiouga de nee na bu sañoon combat bi taxaw. Parce que Tigre nee na moo raw, waaye nag mën na koo tàllal loxo.
Waaw waaw.
Waaw, maa ngi leen di seetaan nag depuis sànq, Alaaji Raay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñaar ñëpp su may xarit lañu. Man Tigre bi ma ko gëjee jot téléphone léegi matul 2 fan.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Paul tamit du ñu toog semaine bu ñu déggantewul téléphone wala ñu envoyé te message. Moom mu nekk nit ku baax tamit, ku ma bëggal boppam. Man ren dama ni woon mbëru simple yi dama ciy jël cinq personnes wala six personnes. Maa ngi ci doon waxtaan ak Abou Ndour. Moom Paul sama cible la bokk. Ngañ Seen samay cible la bokk. Ba ci Ablaye Ndiaye doomu Robert ci la bokk. Ak Sele Mele. Ak Soox Soox, parce que lamb ji soo gisee mu cité mbëru simple yooyu. Da lamb ji dafa xaw a manqué lourd tuuti, te ñooñu ay mbëru poids lourd la ñu xam ne bu ñu ñëwee ci kaw Waaw, dinañ renforcer ci kaw tuuti.
Oh déggal Baye mooy ndaanaan waaye.
Incha Allah.
Te il faut ñu mbëru dóor yi tamit ñu leen may chance, ibbil leen comme li Tigre wax, ñu ñëw bokk ci course bi. C'est important quoi. Parce que tey mu ngi naan ngañ bariwul combat, Paul bariwul combat sax, mais tey boo xoolee li mu def bërki démb, ay 160 quelques personnes ñu bindu. Moom nga génn ci jël raw gàddu gi. Loolu ku bëre presque 30 personnes ci journée bi, loolu rek doy na ay combat yu bari.
Loolu rek doy na performance.
Waaw, te defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon. Kon vraiment moom dafa war a mën a may loxo mu ñëw bokk ci course bi. Parce que yaxe bi muy jógee Joal di ñëw nii lañ ko defoon, Bombardier même chose, ba ci mbëru simple yu bëre bëri.
Dëgg la. Bilaay dëgg la.
Comme ñoom il faut ñu am philosophie boobu di may mbëru mbapat yi ñu ñëw bokk ci bëre dóor bi. Man ren daal ci combat Modou Lo bi laa ko bëgg a dugal, te ordinateur gis nga 2 ans yëpp maa ngi koy dugal ci combat yi Bokk na Zambala même tamit même chose, maa ko mujjee woon tëgg, te gis nga joxaat naa ko adversaire ni.
Yaa ngi koy tëgg, waaw.
Ba ci Tony Junior gis nga dafa war a bëri ci journée bii di ñëwaat. Kon tey ñooñu ma lim suñu ñëwee bokkaat ci journée Modou Lo bi ci combat bu mag la ak Sa Thiès. Dinañ leen mën a bàyyi xel bu ëllëgee yeneen promoteurs yi mun ci jariñu, ñu mën a dëgg bëgg ci yeneen journée yi. Vraiment daal képp ku bëgg combat ci ñii ma la limal, koo ci bëgg, su la neexee boo paree nga ñëw ñu waxtaan ci pour nga bëre ci combat ak Modou Lo bi.
Baye doguma la, Tigre, dégg nga li Baye wax? Du yaa ngi koy dégg?
Maa ngi koy dégg bu baax.
Kon boo paree nga jaar kër Baye.
Amul benn problème, naa fa jaar, waaw.
Dégg nga li Baye wax? Du dégg nga ko? Boo paree nga jaar fa. Mais Baye.
Alaaji Raay.
Xam nga nag neexul ba neexul. Mais wàcc ma daan naa la wóorul njaay, ku daan ku ne da ngay féete kaw. Xam nga nag lii ne, xam nga tey lii nga développé ci 5 minutes. Mooy wane ne nag gaañi doo seen morom, géew bi amoo ci maas. Non non non, barki Serigne Fallou, non, xoolal xam-xam rek ngay wax.
Dëggal nga suñuy wax. Sigil nga ñu, dëggal nga.
Non non, bu dul dara, xam nga xam-xam bi nga génni léegi ci li booy nekk ci mbapat bi.
Mbapat bi, waaw.
Parce que maa ngi naan léegi booy nekk ci mbapat bi ñoo gën a doon ay poids lourd ñi nekk ci arène bi.
Wér na.
Mais bien sûr.
Arène bi dafa manqué ay poids lourd, mais xoolal idée bii nga génni, mais loolu, mais lii ku amul xanaa jinne yee lay dee lii.
Non, xam nga dama ni raay boo bu fekkee da ngaa bari xarit, xam say xarit yëpp sax taxul nga ami xarit.
Bàyyi amateur la nag.
Dëgg la.
Mais heure boo jëm ci làmb ji, ñoom bi ñuy ñëw si yàlla xam ne duñu xam kan la ñu war a dajal. Parce que ñiy bindu soo xoolee dañuy wax 34 34, nga boole ko nga jël fee 32, 160 et quelques ñooy bëre, doo xam sa koy dajal.
Dëgg la.
Nga mën ci jël raw gàddu, loolu dafa garaaw daal.
Te niñ koy defee biir Ndakaaru noonu lañ koy defee ci àll bi fu ne.
Mais fu nekk man bu Dakar amul làmb damay zappé ci YouTube bi fa fu ma gis direct ma toog di ko seetaan. Mais fu ne nga gis ñuy bëre. Ñooñu nag dañu war a bokk ci course bi. Tey làmb ji dafa manqué de poids lourd bu baax a baax a baax.
En tout cas ñaari xale yi moom bàyyi bu seen combat taxawee, nga dugal ko le 5 avril ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès.
Incha Allah.
En tout cas combat la boo xamante ne xam nga ñii sax seen combat dafa jekk ci biir géew.
Ah oui.
Dafa jekk ci biir géew.
Et puis li gën a am solo mooy chance bi nga leen di may. Ñu découvrir leen. Ba pare ñu am ay opportunité aussi pour doon ay champion ëllëg. Mais xam nga aussi tëgg làmb baax na, ut xaalis baax na, waaye aussi di développer làmb ci ni nga koy tëggee tamit dafa am solo.
Dafa am solo trop.
Waaw, man de loolu rek laa ci jublu.
Voilà, très bien.
Ni ma la ko limalee noonu, six personnes yooyu ñu seppi leen boole leen ci course bi.
Oh.
Su ko defee ñeneen jëlaat yeneen six wala yeneen cinq bu yàggee.
Te am na beneen xale tamit mu ngi ànd ak Paul Mante bu ñuy wax mbin maak seen.
Mbig maak seen, waaw.
Pa Thiam kooku saay-saay la bu mag bu jógee moom it moom Paul Mante, xam naa ne jour boobu mbuur moom kaar du fa des.
Am na keneen ku muy signalé ku nekk Bargny, Sini Bargny.
Seeni Bargny, oh, moo jël tànk yi barki démb.
Jàmbar la.
Voilà, xam nga ñooñu xeetu bëre yooyu dañ koy namu ci lépp bëre dóor bi daal.
Non, dama ne la.
Waay waay.
Yow daal xam naa ne ah baay, mais lii moo tax ngay nekk meilleur toujours. Yow ndekete jinne ya la koy dey, lii nga wax rek doy na.
Baye amateur la.
Non, lamb da nga koy xam di ko dundal.
Ii moom koy
Wallaay wallaay.
En tout cas ñu ngi lay remercier. Xale yi buñ paree dinañ fa jaar.
Incha Allah, amul
Mais bàyyi loo mën ci combat bii nag na taxaw.
Yàlla baax na, incha Allah.
Gis nga bu taxawee nga jël mbir maak seen dugal ko ci. Muy Pàccam bu Mbuur. Pàccam ak Paul Mante, leer na ma ne li ñu mën a jële Mbuur andi ko ci làmb ji, Modou Lo mënu ko andi, Sa Thiès mënu ko andi.
Une heure ñu tëj làmb ji, une heure.
Waaw, man leer na ma ne bu une heure ñu tëj làmb ji.
Une heure ñu tëj làmb ji.
Ay borom ginnaaw lañ.
Une heure ñu tëj làmb ji.
Jërëjëf. Te Tigre moom xam naa ne moom jàmm gën lamsaar bu fa waree moom képp kuy topp Liis wala Laurent wala Siteu da nga koy gunge.
Waaw.
Non, ndaanaan la Tigre, ndaanaan.
Waaw, ndaanaan la vraiment.
Jërëjëf.
Oui, merci mon frère, merci, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Ah Ndiouga. Lay jeex na. Ah.
Père, ñi ngi nuyu Bandiaye bu baax.
Ah, macha Allah.
Xam nga dañuy gisante ak moom, mu yëkkati xaalisam bu bari duñu ko may quoi.
Macha
Waaw, dañuy defal lu nekk quoi. Ku ñaax ki ñaan la, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu gisantee day yëkkati xaalis bari jox ñu. Nañu Nañu leen bu baax.
Dëgg la. Mais Ndiouga, Lay jeex na de, mais kii am na xam-xam ah.
Non,
Dama ne Dama ne.
Baye Ndiaye li mu wax fii. Ah.
Bàyyi dundalul, dundawul làmb, day dundal làmb.
Waaw.
Parce que ñun li ñu waxtaane fii.
Bu baax la.
Li ñu waxtaane fii moom la bàyyi développé, wuy ma. Li ñu waxtaane fii moom la bàyyi développé.
Macha Allah.
Parce que ñii ba leen fi bàyyee làmb day tëju.
Day tëju.
Ñii dañ leen war a boole ci biir yi ñu xàmmee leen.
Ñu xàmmee leen.
Ëllëg ñi leen moytu bañ leen mën a moytu.
Bañ leen mën a moytu, waaw.
Bàyyi daal bëgg nañ ci yow.
Te nag Ndiouga.
Waaw.
Gis nga journée yu mag yooyu dañu mën a yóbbaale genre combat yi.
Ku ne.
Ku ne lañ mën a yóbbaale te genre combat yi xale yi. Xoolal tey Reug Reug.
Reug Reug.
Xoolal Franc.
Franc.
Xoolal Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Xoolal Doudou Sané.
Doudou Sané.
Tey bu ñu leen bàyyi woon ci mbapat bi kese du ñu génn.
Non, kon duñ génn.
Ah.
Déedéet.
Mais tey xoolal tey ñoom ni ñu génnee dugg, xale yi noonu la ñu war a génnee.
Wallaay dëgg la.
Parce que mbapat apprentissage la.
Apprenti la, Déedéet, mukk.
Waruñu fa dee.
Wallaay dëgg la.
Mukk.
Paul.
Te nag kii dafa boot nag lu rëy parce que lu ku boot mbuur ak la ci gannaaw mbuur.
Non, Tigre moom père.
Waaye promoteur bu la bàyyi
Wax bi mooy lan? Bu mu dellu ginnaaw.
Ah waaw.
Loolu mooy wax bi.
Déet, waaw, loolu waaw.
Da nga wax fii yomb na, mais bu mu dellu ginnaaw.
Waxtaane leen ko.
Yow kan mooy.
Dellu gannaaw.
Déet, waaw, déet, dafa war a leer de.
Déggoo lu ma la wax.
Ndiouga, ñoom nañu ko leeral ñoom parce que loolu dafa war a leer.
Dimbali ma rek ngir Yàlla, bu mu dellu ginnaaw.
Paul, déglu ma.
Combat bi maa si xola, maa si laajul kenn avis, maa ko jël sama bopp.
Ah.
Barki Serigne Ba.
Jeex na.
Mais nag xam nga lu may bañ. Dellu gannaaw bokk na ci nga laaj cachet boo xam ne da lay leer ne combat bi kenn du la ko fay.
Père. Bandia xamante nañ bu baax.
Raisonnable leen rek ngeen def
Sama xarit la, xamante nañ.
Ah.
Dégg nga.
Mu ne Baye Ndiaye moom xaritam la, sama xarit la.
Waaw.
Combat bi du metti.
Yéen daal li ma leen di conseillé bu
Du metti.
Yow yow da ngay xalaat mu dellu gannaaw.
ngeen ca bàyyi.
Waaw.
Ma ne raay.
Non.
Ba Ndiouga, non, nañ waxtaane loolu ñoom ñaar.
raay. Raay.
Waaw.
Fils te leen rek laa leen di conseillé yéen ñaar ñii. Bis bi ngeen bëgg a dugal yéen, bu ngeen àggee ba ca bàyyi leen ko bàyyi, ñun ñoo ngi nii rek.
Man moom père pare naa.
Waaw. Jëlal sa micro.
Jaaxaanaay laa tëddee, pare naa bu yàgg.
Père, ki maa gën a pare. Maa gën a pare.
Wala wet nga tëddee.
Paul day weer di weer xamu ci suuf.
Njaaxaan nga tëddee wala wet nga tëddee.
Ah tig.
Ku wut fu muy fanaan.
Ah.
Ak ku bëgg ko wéetale. Maanaam tëjal bunt bi du leen boole Dégg nga lu ma la wax, père.
Mais kii dafa am wax bu mu wax. Ndiouga. Ndiouga, dama bëgg nga bàyyi leen ñoom ñaar. Ñu am lu ñu waxtaan.
Acca, bismillah.
Waaw, parce que dafa am lu ko Paul wax.
Waaw.
Ne ko bul dellu gannaaw.
Bul dellu ginnaaw.
Xam nga écran bi mu ngi tàkk. Ñu ngi seetaan fi mu tellu ne un peu partout à travers le monde.
Macha Allah.
Ici c'est Albourakh. Xoolal fii mooy Albourakh.
Wér na.
Xoolal quatre coins yi nekk ci monde bi yëpp ñu ngi seetaan Albourakh.
Macha Allah.
Donc tey dama bëgg lépp lu ñu fiy wax mu tegu ci yéen parce que combat bi dafa nekk opportunité pour la nouvelle génération.
Waaw.
Mën a am buntu ci kaw comme ni non Baye Ndiaye du nit. Barki yontu Yàlla Muhammad.
Baye Amateur.
Non, li mu wax xoolal kooku nee naa la kooku jinne yi rek la ko mën a dee pour nga xam ko. Parce que xoolal Sélémélé tey jii yow génn nga ordinateur, génn nga Doudou Sané, Reug Reug génn na, Franc génn na, nga génn tey jii Ngañ Seen, Génn Zambala, génn Seeni Seen bu Bargny, génn Robert Ndiaye, génn Pàccam bu Mbuur, génn Paul Mante, ñoom ñu ñëw fekk ci xale yii fi nekkoon am bis yu mag yooyu.
Zambala.
Mais nag vraiment loolu mooy dundal làmb nag, waxtaan wax dëgg ca la.
Baye c'est un grand amateur.
Mais nag léegi ñii dafa am lu ñu wax. Dama bëgg ñoom ñaar ñu waxtaane ko.
Waaw.
Bu ko defee tiktokeur yi dagg ko.
Waaw.
Mu dugg ci biir ëllëgee ku retiré yootaa.
Ñoo xam ne yaa retiré.
Bu boobaa ñu xam ne yaa bañoon wala yaa waroon ca warukaay.
Ñoo xam, waaw. Mais nag ñaari góor
Paul nga ne loo wax kii.
Ma ne ka lu muy wax fii.
Jëlal sa micro.
Na dëggal boppam père, bu mu daw, bu mu dellu ginnaaw.
Yow waaw, man lu lay daw si yow quoi, man loolu moo ma jaaxal.
Loolu nag loolu laa bëgg xam, bul daw, bul reculer.
Waaye déggul lu ma la wax, barki alxuraanu karim, Seera Fall laa gëm, barki maam Seera Fall bu ma yaakaar, su ma ndaree dem di wax di wari lu ma sama àdduna ak àllaaxira, Yàlla bu ma ko am. Cheikh Ibra kese laa gëm.
Loolu laa bëgg nag.
Déggoo lu ma la wax, Isa.
Tigre, damaa bëgg yow nga dëggal sa bopp.
Yow yaa ngi bëgg yaa ngi bëgg poson nag Poson nga bëgg yow.
jàkkaarloog man dugg kër Baye Ndiaye.
Sa poson nga bëgg.
Poson laay Dama koy mëq.
Barki al boo ko mëxee fàtt da ngay fàtt dee.
Damay mëkk poson Tigre.
Boo ko mëxee da ngay fàtt dee.
Du ma fatt, du ma dee.
Barki Serigne Bamba Mbacke.
Man Beleen laa, damay lekk poson.
Boo seetaanoon Tigre doo wax sax li ngay wax.
Tigre, su ma la jàppee nga xam ne doo puus doo paas.
Dinaa la jàpp, dinaa la Barki alxuraan.
Maa dama lay dóor ba nga bëgg dee. Barki alxuraan.
Yow munoo Yow munoo bëre.
Man du ma bëreeg yow.
Barki alxuraan Munoo bëre.
Damay xeex ak yow.
Déggool ma yow koo Déggool man waa Rési mun nañ laa jële sama làmb xeex.
Du ma la yóbbu si bëre. Dama lay dóor ba nga bëgg dee yow.
Yow yaay wax loolu, mais bu boo jegee ba say mbokk seetaan samay làmb.
Te bëñ yooyu boo bëreeg man dara du si des. Bu yóbboo nga xam.
Déggool ma la boo yeggee ba say mbokk seetaan samay làmb.
Nga ne bu bëree
Lu ma bëgg ngir yàlla rek. Ma ñaan la ko te yàlla tax.
Mooy lan?
Dimbali ma ngir yàlla, Tigre, bul daw.
Kan mooy
Non, man maa la ko ñaan rek. Man xam naa ne samay mbokk man nag laa, samay mbokk xam nañ ne man nag laa.
Kan mooy daw? Maa la gën a nekk nag fu maay nag bu ñuul bi.
Xam nañ ne man du ma dellu ginnaaw. Mais Tigre, ngir yàlla war a suuli.
Déggoo lu ma la xanaa. Déggoo lu ma la wax.
Nga jàkkaaroog man arène nationale.
Déggoo lu ma la Déggoo lu ma la xanaa.
Loolu laa yàkkam.
Bañaay bu paree dina woo samay kilifa, xam lu ma la wax. Sama staff dina wax ak ñoom, sama staff même buñ nangul man maay jël combat.
Mais Tigre nag bu fi wax waxu staff. Yaa ne Yaa ne yaa ko jëlee sa bopp.
Yaay commencé. Yaay commencé di daw ah.
Père déggoo daw bu ma nenee daw père, yàlla bu ma am dara si làmb.
Kon di nga bëre combat bi.
Dinaa ko bëre laa la wax, barke alxuraanu Père du ma giñ si maam Seera Fall di si du ma si xasee, du ma si xasee.
Kii day daw père. Ñemewu.
Non, Manta Paul kii Tigre gaynde la de.
Wallaay. Day daw.
Manta Tigre gaynde la de.
Maa la gën a nekk gaynde, gën laa nekk der si biir géew fuuf.
Ñoo la gën a xotteeku fuuf, ñun duñ ay gaynde, ay nag lañ.
Li ma def si làmb defoo ko.
Loolu bala nga kaa xam. Lu ma yow li nga def loolu amaluma saas, xam nga la moo ma amal saas.
Maa la gën a xotteeku si biir géew fuuf. Boo yeggee ba say mbokk seetaan sama làmb.
Nga jël sama avance ma dóor la ba nga bëgg dee.
Dama ne la dama ne la dama ne la
Tey kay moom.
Ah
bu dee pata
Balaa génn kër bàyyi dana la moom.
Soo paree léegi ñu dem kër
Eh, nga ne Tigre
waaye bu paree laa la wax, déggoo ma père, ma ne ko bu dee pata yim daan fee foog ne mi ngi.
loolu mooy wax. Yan pata?
yaa ngi nax sa bopp de.
Yow su ma la jàppee yaa leen gën a doon pata. Tigre su ma la jàppee Loolu laa bëgg nag.
Waaw, maa la gën pata bu mën a bëre bi mën a xeex la. Maa la dàq ëpp la ndoxtu bëre fuuf, barke alxuraan.
Maa la man, maa la ëpp doole. Te su ma la jàppee dama lay dóor ba nga bëgg dee.
Yow amoo xam-xamu bëre.
Affaire yi doo xam-xam kam jag doole.
Waaye
Bu ma la téyee nga xam.
Koo jigaa doole.
Dara.
Koo jig doole, ah.
Ma la jàppee barke alxuraan ko ma duma la daan.
Tigre, ngir yàlla rek man essayé sax du may waxee ak yow, xam naa ne da ngay daw.
Coow li bari na mais avant première may leen ñu ko fii ci kanamu plateau bi.
Barke alxuraan.
Ah Ndiouga, non, may leen ñu ko nii, ah may leen ñu ko nii ci kanam. Déedéet, nañ ñu ko déedéet, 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 Ndiouga, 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 bàyyi leen. Non, non, ay amul dóor, non, nañu roofoo ma xam ne, non Ndiouga, nañu roofoo ma xam ko ëpp doole. Non, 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 nañu roofoo rek ma xam ko ëpp doole.
Loolu du ma ko seetaan.
Non, écran bi Ndiouga, écran bi bu tojee bàyyi changé ko, nañu roofoo ma xam ko ëpp doole.
Man daal li ma bëgg. Dama ne Xam nga lu ma bëgg.
Déggoo ma la.
Xam nga lu ma bëgg. Kii li mu wax waaye fexeel ba mu jam ndam waaye daw.
Taw père ya.
Ah waaye Tigre doo daw waaye ah.
Père, man seen rek laa gëm.
Ndiouga, Ndiouga,
Su ma la waxee rek déggoo ma la.
Waaye Tigre daal.
Nga ne Tigre fexeel ba.
Père, di nga indiwaat fii keneen mu daw, kii dina daw nga woowaat ma keneen.
Bàyyi na la. Bàyyi na la waaye nga wax sa ñi ngaan ko.
Damay daw.
Hein?
Dama foog dem caaro damay waxtaan ak gars yi.
Déggoo ma la. Yow damay wàcc pour bëreeg yow quoi, damay wàcc pour bëreeg yow.
Déedéet.
Waaw.
Xam nga lu ma lay sax, xam nga defoo dara si làmb.
Waaw.
Benn combat nga fi bëre.
Waaw. Waaw.
Dakar fii kenn xamul.
Loolu yëpp jël Waaw.
Xam nga lu ma la. Mais dinaa wàcc laa ñëw jàpp la bëreeg yow, duma la daan la.
Waaw. Man nag dinaa ñëw jàpp la duma la daan la yow.
Non, kii de boo ko daanee rek
Waa léegi doo ma bàyyi ñoom ñaar amul dóor, roofoo leen ma xam njool la ak ndaama ma xam ko ëpp doole.
Nga xam man maay kan.
Mais si roofoo amee technique.
Eh wuy ma, wuy ma Paul. Tigre, jóg leen ngeen roofoo nii ma xool yéen ñaar ko ëpp doole.
Non, amul
Père, kii su ma roofeeg moom day gën a tàppet, day gën a daw. Kii bàyyi ma xaar ka arène nationale def ka lu metti si moom. Waaw, dina xam ne bii du yooyu.
Yow da ngaa dof de, daa mel ni.
Ah, combat la de.
Tigre, man damaa dof ba yàqu. Kon xamoo loolu.
Maa la gën a maa la gën a dof fuuf.
Yëgoo ne man nag laa xanaa yëgoo ko.
Mais combat bi ñu Ousa.
Non, combat bi
combat bi combat Sa micro, jëlal sa
Tigre, su ma la téyee fu ma la ne fa ngay jaar, fa ngay jaar yow.
Booy waaye yow soo yow foo ma jaarloo fenn. Su ma demee
Dama lay dóor ba nga bëgg dee.
Leen de xam naa ko moom fils. Kii de boo ko daanee moom day yokk sa tur moom yokk say jéego.
Mais kii mais Mais bu Paul daanee tamit Paul day yéeg.
Manuma daan.
Waaye day yéeg.
Waaw, kenn du ko bañ.
Mënoo maa daan.
Père.
Non, parce que ñun dañuy dund làmb.
Père, déggoo lu ma la wax, ñu ma xam man xam ma bu baax, su ma daanee kii ñoom làmb du leen.
Kay.
Déggoo lu ma la wax,
Waaw, loolu nga foog.
Tigre
Li la xam demal nga laaj leen ndax man nga maa daan yow.
làmb xam na ma bu baax.
Mënoo maa yëngal sax.
Yow de su ma la mënul yëngal moom. Yàlla ma
Nelaw su may nelaw yow mënoo maa yee.
Tey bii
Su may nelaw.
Ah, lamb ji
Yee.
Ne ko tey bii combat.
Mënoo ma kaa def.
Tigre tamit vraiment.
Maa la man maa la doole.
Yàlla bu cat dugg rek.
Ah dof barki yàlla.
Man daal li may ñaan yàlla bu cat dugg.
Sa ndëkkatawaay bii moo la jàpp mais su ma la téye di nga xam ne bu
Waaw, sama ndëkkatawaay bi, waaw.
Yàlla Yàlla na leen cat seexlu, yàlla bu combat bi yàlla bu cat dugg rek.
ma daa la dóor ba nga
Léegi daal kon Ousa.
Say morom yi ko doon wax bañ bañ at bi suuflee dañoo
Bu ñu wax
Man maa ñooñu bokkuñu, man ngay waxal.
daw rek. Say morom yi ko doon wax bañ at bi suuflee dañoo daw.
Man la
Tigre mi la gauche bi garaaw na parce que gauche bi la lay Waaw, Tigre xanaa sa gauche bi.
Ñooñu ñii bokkuñu de.
Père.
Mais
gauche bi kii.
Bu ma la jàppee buum laay dugal jàmm gën buum.
Tant que jeexoo leen du ma fa génn.
Yow Dama ne la jàmm gën boo xasee ñëw si man doo fa jaar.
Bu yeboo nga xam loolu. Képp ku yeewoo jàmm gën maa la
Yow jàmm gën boo fa xasee jaar.
Ah Déet, attention, yow loo tax nga wax loolu?
Nga xam ka Damaa xam ne ñoom ñi ñëpp maa leen man, barke alxuraani karim.
Waaye kii daa
Mbëri jàmm gën yëpp.
Jàmm gën
Kan nga fa mën?
Ñëpp, yow ak ñeneen. Yow si yow laay njëkkee.
Waaw, léegi boo njëkkee si man.
Si yow laay njëkkee yow.
Bàyyi jàmm gën.
Waaw.
Man de bu doon man.
Si yow laay njëkkee.
Ma ne boo njëkkee si man si ngay bàyyi jàmm gën.
Dama ne.
Si yow laay njëkkee, yaay seen punkal. Si yow laay njëkkee daan la.
Boo njëkkee si man, soo njëkkee-
Xam naa ñeneen ñi sax du ma seen moom.
Waaw, dama ne man nag tey nag dégg naa loo xam ne tey dégg naa loo xam ne man bu doon man.
Waaw.
Même bu ma bàyyi fayul 10 dërëm.
Dina ko jël.
Combat bi dinaa ko jël de. Ay waxam danaa ko jël de.
Père kii bu ma jëlee ma def ko lu ko mbër masa def. Ma dóor ko ba mu daw pëccët. Kii du ma bëreeg moom di ka daan. Gars yi naan
Yow fii ngay
Mais xam nga lu ma jaaxal? Non, ma ñëw, non, non, ma posé la question, mais loolu dama lay poser question, Paul.
Dóor
Yow ci bëre simple lañ la xam.
Kii daa lekk ba pare.
Waaw.
Nga taxaw ak adversaire bu def 12 combats.
13.
13 combats, yow ñu xam ne ci bëre lutte sans frappe mbapat, nga taxaw ne ko dinaa la dóor ba nga daw. Xanaa daa am loo denc loo xam ne génn ko.
Yàgg na père, ñun tefes lañ dëkk, Mbuur tefes.
Waaw.
Ñun dañoo yàgg di xeex, xeex jaaxaluñu, fu mu ñu fekk dañ ko fay defee. Kii su ma ko jàppee dama koy dóor ba mu bëgg dee, barki alxuraan maa la ko wax fii.
Père Barki Serigne Bamba, kii ñi koy seetaan sax ins bi ay reetaan dina leen jàpp. Bu baax a baax bay wax loolu.
Waaw, loolu nga foog.
Barki alxuraan.
Yow ñi may seetaan xam nga lan lay wax nii, ndax yow di da ngay daw. Ñëpp loolu lay wax, man loolu leer na ma.
Kan mooy Waaw, ñi ma xam Sénégal Ñi ma xam Sénégal xam nañ ne damaa wàcc sax di bëre ak ay Boy Jaxaaw ba ma koy jël kenn ñi ma
Ñëpp dañ naan da ngay daw. Lamb amatul lool.
Mais combat bi combat bu
Xoolal Boy Jaxaaw ba ma koy jël.
Macha
Damaa wàcc dalal ko.
Lamb amatul lool léegi, lamb yëpp noble la.
Ma ne Yaa ngi bëri Ndigo li ñuy gërëm. Parce que taxawee tamit yéen.
Bis nekk si man nga jël ma kii gi loolu laa bëgg.
Wax dëgg yàlla ñoo leen di gërëm.
Loolu laa moo tax nag ma lay jël ndax yow defoo si
Combat bi lay taxawee.
Waaw, jël ma yow boo ma jëlee, yow boo ma jëlee dinaa la sant gërëm la ngir yàlla rek.
Mais Mais xam nga lu ma bëgg.
Amal fitu nga jël ma.
Man de fii moo xat, mais dama bëggoon mais benn avant première.
Déedéet.
Ah, ñu
Ngeen daw roofoo.
Déedéet.
Ku nekk téye moromam ma étudier leen.
Am na Kon ci ñoom ñaar am na ko xam ne sa xel mën naa yàqu.
Dégg kan yooyu, mais ñu ko kan la xelam di yàqu?
Xaw ma ko.
Day daw.
Kenn du Fii kenn du fi roofoo.
Père kii su roofee ak man daw.
Njugo.
Père Ndiouga moo la gën a xam ne kii day daw.
Xaw ma kan la ne, xaw ma kan.
Njugo, ma ñëw. Xale bi xam naa ko. Il est trop puissant. Dof la. Te dof du wër. Kii te Mbour dañu am ci moom yaakaar. Fi mu ne c'est l'espoir de Mbour. Te Mbour dëkku làmb la, waaye damay wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga tigre mi. Neexalul kenn de, neexul deret. Gis nga li nga koy gisee nii, poids bi nii. Dama gis ci moom la ma gisoon ca manga.
Yàqalu ko dara.
Moom poids am. Gauche bi neex na. Ñeme na, am na résistance, neexul deret de. Gis nga bàyyi combat bi, dama lay ñaan bu mu fanaan waay.
Non,
Bàyyi bu dee ay blouson am na foofu. Bu ma génnee naa ñëw présenter combat bi, maa ngi ñu mu taxaw ñu officiel benn yoon. Parce que lii Non, lii xam nga lu tax mu neex ñii seen face à face janvier ca France.
Pourquoi pas?
Waaw, Modou Sa Thiès.
3 janvier ca France.
Waay.
Modou Sa Thiès, diggante takkusaanu Modou Sa Thiès nga xam ne c'est le meilleur combat de l'année.
Bu mu daw de.
Kooku ñaari mbër yooyu nga taxaw seen biir rek, ñaari poids lourd loolu doy na.
Billaay bu daw.
Déggalu ma la, bàyyi nga ko daw.
Ah.
Non, yéen dama leen a xam yii ay tapet lañ.
Waaye yow.
Nga ne yow jàmm gën ku fa yeewoo.
Naru ma la woon jël laa la wax.
Nga ne jàmm gën ku fa yeewoo, mënu laa daan.
ndax defoo si làmb dara lu ma lay jëlee.
Eh.
Mais dinaa wàcc ndax sa wax ju bëri jël la.
Ma duma la daan la.
Waaw, baax na ba
Paul, nga ne jàmm gën ku fa yeewoo mënu laa daan.
Maa ko man, ku yeewoo jàmm gën mënoo maa yee. Ñoom ñëpp maa leen man, jàmm gën yëpp moom ak ñum yaakaar yëpp.
Ah déet, jàmm gën fa la ñoom liis njekk, ñoom Laurent, ñoom ñoom waaw.
Ñoom liis waaye ñoom liis dama ni moromam liis Ma doon bëreeg moom benn tàkkusaan sans combat doo am repoussé ma.
Man de damay toll yow.
Dama xool moom mooy punkali jàmm gën.
Liis
Soxlawu ma liis, moom mii laa soxla.
Eh, nga ne liis boo doon bëreeg moom.
Sans combat du am repoussé ma.
Ah père, ki li muy wax nii da koy wax di neexal rek. Xam nga la mooy
Waaye liis dama di moromam.
Kii poids lourd la de.
Yow mii laay wax mais du liis yow yaa man liis, yow laa soxla.
Kii day neexal, kii comédien la, barke yàlla. Déggoo ma la ma ne yow comédien nga, da ngay nekk fii di neexal naan ay bul daw ak ay bul lii.
Waaw, ba ma jàppala su ma la jàppee di nga xam kan mooy comédien yi.
Say mbokk buñ ma seetaanee dañ xam bu baax.
Yow kii jël bi yow kii jël 10 millions barki démb fi daan ay champion ay champion d'Afrique la daan.
Bu ma la téyee di nga xam ne maa la man, maa la ëpp doole. Nga xam loolu.
Ñoom ngañ seen ñoom wóbbali Ibou Ndiaye.
Xam naa seen
Ñooñu la daan nga naan comédien.
Kii du ma bëreeg moom une minute père te daanu ma ka.
Seen combat
Ah.
Man ta yàgg kii maa ko dàq bëre, maa ko man.
Ñaari super lourd la.
Man de bi may toll na yow, bi may toll na yow, ku ma mos a wax lii wedd naa la.
Barki Seydina Muhammad.
Te nag àddinaa lay déglu nag.
Naka weddi loolu laa bëgg ngir yàlla mu weddi.
Dama wax May ma daa wax.
Yow nga weddi li ma wax, loolu laa bëgg nga taxaw dëggal sa bopp.
Yow bu wàccee léegi léegi dañ kër Baye Ndiaye la ñuy dem.
Àddinaa lay déglu nag.
Demee Baye Ndiaye toog laa jarul sax muy xaar suba, na woo kilifa yi léegi léegi ñu wax.
Amul wax.
Déggoo ma la barki alxuraan.
Non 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 non, Paul nee na amul au kilifa yi.
Blouson yaa ngi kër Baye Ndiaye, 1xBet yaa nga fa, sponsor leader. Nañu ñëw jox leen blouson yi, ma présenté leen, mu tas ci àddina bi, ñu xam ne combat bi taxaw
na, waaw.
Ci moom la def.
D'accord nga loolu yow? Ñu présenté combat bi léegi.
Waaye yow bu ñu dagg émission bi dem nii kër Baye.
Kii Lu mu am day jël.
D'accord nga loolu? D'accord nga loolu? Ah, d'accord nga loolu?
Kii lu mu am day jël.
Ma ne ndax d'accord nga loolu?
Xam nga père de waa barki Yàlla d'accord naa ko, mais dama ne la kii lu mu am day jël, ndax xamala la dafa ko si làmb loo xamante ne si dina taamu wala day lii, xam lu ma lay sa.
Man su ma def, man maa amul lamb ji, maa fi ñëwul pour taamu, damay ñëw yéen ñëpp ma jële leen.
Yow da ñu fee mën a jëlee.
Loolu mooy wax ñëwuma fi pour taamu.
Da nga am xam-xam bu ñu fi jëlee.
Maa leen gën a metti fuuf.
Waaw.
Man ay 12 combats laay bëre benn guddi. Maa la gën a ñeme lu xotteeku.
Ma ne
Déggoo ma wax, amoo xam-xam bu mu fi jëlee yow bu fi jëlee ponkali.
Waaw, baax na, dinaa dajeeg yow.
Paul Tigre ak ndaanaanam nangul nañ ko, waaye nag ndaanaan mooy wala ndaanaan.
Waaw.
Man daal li may bañ àdduna nuy déglu. Te fii.
Yaa waxal mu daw rek.
Waaw, man foofu laay waxee li nga wax kay, man moom laa nangu tey, nangu ma ko la.
daa dox.
Moom boo naroon na reculer sax jar na nga defoon nga dee foofu.
Père.
Njugo waa jëlal sa micro nga ne Njugo jëlal sa micro grand.
Li mu wax fii, lii mu wax fii.
Grand sooraaleel sa micro s'il vous plaît, Waaw.
Soo doon reculer jar na nga defee nu nga dee foofu dee.
Waaw.
Yoo xam ne dee nga ndax kaddu gi ñu la wax dee. Moor.
Tigre, loo wax si loolu?
Ah.
Loo wax si li Njugo wax?
Lu mu wax père la wax.
Reculer boo ko naree def jar na nga plongé dee foofu moor. Ñoo xam ne da ngaa dee.
Père déggal ma la, sama combat yi ma bëre yëpp musuma teg tànk ginnaaw.
Mais Njugo, booy bi am na résistance, ñeme na li muy def de, dëgër na de.
Père.
Paul moom xam naa ne moom nag la du arrière.
Mais nag waaye dafa loo fàtte. Bu fàtte ni kilifa moo leen bu leen palee bu ngeen neexee ngeen jaar. Toog di leen xaar yàq ay nelawam. Ngeen dem ba àgg kii naan sama najaay foog mu waxtaan na moom ak sama maam ak yooyu amul chance.
Déet, man kay li ma jaaxal, dama dégg Tigre naan ma oo kilifa yi.
Kilifa yi seen yoon na ci guddi tey.
Non père, xam nga fii maanaam lépp loo gis.
Dëgg la, C'est vrai, dëgg la.
ñu nekk ñooy dogal suñu bopp quoi. Mais dama ne la kilifa yo même buñ bañee dama koy jël far force kii.
Kon jeex na.
Waaw, xam nga dégg maanaam tamit père.
Kon combat bi c'est officiel. Promoteur bi bëgg na, ñaari mbër yi bëgg nañ.
Waaw, képp koo gis dafa am mbokk, dafa am mbokk, daa am ñoo xamante ne si.
Maa ngi moom taxaw na.
Taxaw na.
Waaw, nee na du daw.
Taxaw na, taxaw na.
Bala maa gëm ne yow jàmbaar nga Tigre bul daw.
Waaw, yow man sama jàmbaar dama kaa wane ba Sénégal yëpp nangul ma ko.
Waaw, loolu laa yow bala ma kaa xam dëgg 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 dëgg. Ah, ma d'accord nag yow nga jël ma yow.
Dama ne la laa sama jàmbaar.
Ma xam ne yow jàmbaar.
Waaw, yow sama jàmbaar yow yaa ma ko mujjee nangul.
Bëri na ñu la ëpp man la fuuf bañ nee ma man tudd seen tur dañoo daw.
Xam nga lan
Yow dëggalal sa bopp.
Waaye man lu sama yoon
Non, ñooñu nag suñu tigre.
Ñooñu si arène bi lañu ñooñu ay mbëri arène lañu.
Ñooñu moom duñu tigre.
Ñooñu ay mbëri arène.
Bëri na.
Waaye bàyyi ma.
Ma ñaata combat lañ ma fi
Mbëri arène ñu bëri ñemewu ñu bëri.
Non, bàyyi daaw ba ren mu ngi koy utal combat. Ku mu ko proposé mu bañ.
Yàgg na.
Bañ ah.
Mais kii it daa neexul deret de, daa tàng jër de.
Ba pare jàmbar la de.
Tigre.
Tigre de borom jom la.
Waaw, combat bi moom yàlla na taxaw rek. Ah, taxaw na sax ba noppi de.
Amin amin.
Daa mel Voilà, très bien.
Surtout bis bu rëy bi.
Léegi nag ñu ñëw ci bés bi. Léegi nag calmez-vous, parce que li ma bëggoon mooy fii bu amoon espace ma bañ leen ngeen roofoo na tante doole. Loolu tamit daf ci baax, kurpañ bañ a jóg, mais ngeen roofoo rek def ko ci fair play, na tante doole. Loolu tamit dama bëggoon ngeen may ñu ko rek, mais bu kurpañ jóg, Tigre jógal.
Ah, pour bu ñu quoi.
Waaw, ñu waaw ngeen kii Tigre jógal, jógal, Paul taxaw leen na leen.
Mbër bu yaram bi tàng.
Mais amul kurpañ nag du jóg.
Mbër bu yaram bi tàng.
Mais amul leetoo la.
Non, amul dóor, amul dara.
Amul
Fair play la, affaire inter bu la waaw, affaire waaw, yéen ñaar waaw. Non, waaw, non, war ma image bi, régie wan ma loolu. Non, régie yóbbul loolu. Non, wan ma loolu. Waaw, voilà, aywa, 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 léegi baax na, baax na, waaw, léegi baax na. Tigre, Tigre baax na, Tigre, Tigre baax na. Njuga, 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 léegi baax na, léegi baax na. Kaay leen léegi nattante ngeen, c'est bon, c'est bon, nattante ngeen, baax na. Waaw, kaay, aywa, aywa, eh Mante, Paul kaay, Paul kaay, Paul kaay, aywa, Tigre kaay, Tigre jëlal, jëlal, Tigre jëlal sa chaise, c'est bien. Mais lii aussi baax na.
Non, lii
Première, xoolal sa chaise, xoolal sa chaise.